Président Bassirou Diomaye Faye moomu ko, kenn ci moomu ko. Kon mus see bokk te suñu discours yépp mun nañ ko génne, kenn du ci génne gis contradiction ci point bi. Kon d'accord nañ ci. Te ma ne gars yi, bi ñu jëlee réew mi ak léegi, li ñu gis doy na waar de. Jarul lappi lappi, jarul yooxu. Ñun duñu complot, duñu créer kenn dossier. Dañuy faxasu leer nañ ne justice mi ngi nii, wax leen lu ci yoon wax, te fa la ñu jëm. Est-ce que baale bi est-ce que baale bi ñu wax, baale bi, est-ce que fekk nit boo xam ne day revendiquer ay droit wala muy xeex, nga faagaakal ko, dóor ko balu fital mu dee, est-ce que loolu bokk na ci baale bi? Mës ngeen ñu dégg ñu dañuy baale loolu? Kon ma dalal xelu ñépp ni lañ ca war a def dinañ ko def. Jarul yàkkamti, jarul parax paraxe. Ndax tey bu ñu bàyyee ñi jàpp Didier Badji ak Sambou, daal leen def li ñu leen di def, ñu bàyyi leen, nga rey nit, keneen ki nga disparaître loo ko, dem ba ca géej ga sànni koor ba, ñu ne loolu yëpp nañ ko effacer dem. Bu boobaa ñun suñu bopp criminel lañu. Kon musuñu leen wax ni ca la bokk te du ci bokk. Jàpp nit parce que da doon manifester, commissariat di ko torturer, est-ce que loolu bokk na ci baale bi? Musuñu ko wax kenn. Dama ne dem recruter ay nervi, ndax fàttewuñu nervi yi de. Dem recruter ay nervi, jox leen ay ngandaay, ñu song nit ñi di leen dóor ak di leen rey, est-ce que bokk na ci baale bi? Musuñu ko wax kenn. Am état jàng ko ci fa ñuy former nitu état yi. Moo tax lu ñu yootu ba téye ko, xam leen ni téye nañ ko ba mu dëgër. Ànd leen ak tey ak dal, ñu ngi ci liggéey bi. Lan la ñu waxoon ni mën nañ ko baale? Man Ousmane Sonko nee naa lañ ma def man mu jëm ci man kese, lañ ma def man mu jëm ci man, mën naa ko baale, baale naa ko. Te di sàkku keneen koo xam ne sa xol may na la nga mën a baale, baaleel, parce que baale day féexal xol, baale day yokk nit, du ko wàññi. Loolu la ñu waxoon ni ñun mën nañ ko baale. Waaye nag boo doxee ba ñu lay xeex ay at, jël li ñu amoon ci moyens yëpp dalal ko sa kaw, tiiñal la, yàq sa liggéey, dugg sa vie privée, essayer tas sa kër, toj say oto, dóor la ay lacrymogène, tëj la kaso, loolu yépp ñu def la ko ca jamono ji ngay ne opposition, nga ànd ak muñ, jiital Yàlla ba Yàlla jox la ndam, jaarale ko ci Sénégalais yi. Xanaa kay ku am xel tuuti nga ne nag léegi naa teggi sama tànk. Waaye dafa mel ni suñu gars yi jàpp nañ ni mën nañu continuer di xëy di saaga, di sosal, di wax lu bon ci nit ñi, ba pare toog tranquillement seen kër. Ma bëgg a leeral Sénégalais yi lenn: ñun suñu responsabilité en tant que ñi yor nguur te président Bassirou Diomaye Faye jiitu ci, mooy réew mi il faut ñu delloo ko fi mu newoon. Réew mi xamuñu woon lii de, bañante, enante, di wax lu bon ci nit suba ak ngoon parce que rek àndu leen ci politique. Yéen ñëpp dégg ngeen samay discours, yàgg naa leen wax ni ku fiy wër di saaga bokkoo ci Pastef. Lu leer laa musa wax. Yàgg naa def samay vidéo naan leen bàyyi leen lii, bàyyi leen lële. Pastef musul yónni nit ci saaga wala xaste wala tiiñal wala di sosal nit. Ña ko doon def gis nañ leen, parce que ba ñu jàppee ki koy def, ñoom ñëpp génn nañ dem commissariat ne dañuy dem jàppale ko. Est-ce que mus nañ jàpp nit bu ñu ne dafa bokk ci Pastef ci ay saaga, Ousmane Sonko dem fa wala mu wax ci? Musula am. Kon may wax ñëpp nag, suñu responsabilité en tant que état mooy réew mi ki ma ne mooy suñu royukaay, Ci weer wi ñu toll, weer wi ñu toll muy weeru Tabaski, ci la def tàggatoom, discours tàggatoom. Li gënoon a fës ci discours bi mooy seen alal, seen deret ak seen orma araam na seen diggante. Ci weer wi la ko waxoon. Deretu nit, réputation nit, vie privée nit, loolu lu araam la, nañ ko sàmmalante kenn ku nekk moroomam. Politique débat d'idées la, contradiction d'idées la. Ku mu neex nga ne d'accord ma ci seen politique gu mbay mii, d'accord ma ci seen politique càmm gi, d'accord ma ci li ngeen def ci ressource naturelle bi, éducation bi. Ñu toog débat, problème amu ci. Mais xëy rek ubbi sa internet di saaga nit ñi, loolu duñ ci am tolérance ak kenn, à commencer par waa Pastef, yéen ñi seen bopp. Duñ ci am tolérance ci kenn. Barki démb, semaine passée, ministre de la Justice man la envoyé vidéo ne ma kii ci Pastef la bokk te mu ngay menacer magistrat yi. Dama ko: monsieur le ministre, defal sa liggéey. Ñun newuñu fi di xool kumba am ndey ak kumba amul ndey, ndax loolu lañ doon xeex, duñ ñëw tey di ko dëggal. Kon fi ñu toll nii, soxlawuñu saagakat, soxla liggéeykat, jublu ci liggéey bi rek. Te dinaa ci ñëw ci deuxième partie bi may wax. Noonu ñu ko bañee ci kenn kenn ku ne, noonu lañ ko bañee ci kenn kuy wootewu, moo xam da ngay bind, moo xam da nga yor télé, kuy wootewu journaliste. Parce que impunité bi am fii nag dafa ëpp. Man journaliste laa rek, liberté de la presse, mun naa xëy bind lu ma neex, ku ma neex ma bindal la. Loolu jeex na ci réew mi, jeex na tàkk. Dem leen ngeen lire code de la presse, article 13 xaw ma article 14, wax na lan la ñu tere journaliste. Xëy dem jël ay affaire bind naan dañoo dàq général sangam, Sonko ko dàq, dafa doon xeex rebelle yi, moo tax ay waxu ñàkk fu la ñu ne ñu woola ne la fan nga jëlee sa preuve, nga naan benn site internet bu nekk Delaware xaw ma fan. Loolu jeex na ci réew mi. Su Sonko sàccee xaalis, su Sonko reyee nit, su Sonko defee naka su dul noonu, journaliste bu ci am preuve na ko bind, def ko une bu rëy. Loolu c'est son droit, loolu mooy liggéeyam. Waaye toog rek ne Sonko neexuma, wala jox nañ ma xaalis, wala Jomaay neexuma, wala Masamba wala Demba, dinaa bind lu ma neex ci moom, suñ ma wooyee ma ne la liberté de la presse. Presse mënul am liberté bu keneen ci ñun amul. Président de la République sax amul liberté boobu. Président de la République mi ñu fal muy le premier des Sénégalais amul liberté boobu. Au nom de quoi ab journaliste jàpp ni am na boobu droit? Du dee am nañu fit, la ñu bindoon nañ ko bindaat, nañ ko bindaat. Merci. Xam ngeen réew mi, réew mi ñoo ko bokk te faw ñu defar ko, faw ñu defar ko. Lu ne dégg nañ ko fii, financement bu jógee Russie, Al-Qaïda, MFDC, lu ne dégg nañ ko fii, lu ne. Waaye daanuñu sax dem porter plainte parce que xamoon nañ ni boo ko defee du mujj fenn. Kon nañu xam ni liberté boo gis am na limitam, mooy fu liberté ak droit wu keneen commencé, nañ koy respecté. Noonu la amee ci leneen ak leneen. Lempo bi ñuy wax, mais yow nee nga chaque jour nga def sa à la une sa presse ne diw dafa détourné, diw dafa sàcc, diw rapport bi épinglé na ko. Yow ñu jox la nga dem say employés yi liggéey sa si yow, Nga leen di fay seen salaire, daal ciy dagg ne leen lii impôt la, dama ko war a yóbbu ci keesu état, ba pare damm impôt bi sa poche lekk ko. Loolu détournement de deniers publics la. Te xam ngeen lu ci code général des impôts wax, dañ leen war a poursuivre pénalement. Waaye yemoo ci loolu, am nga ñàkk jom bu tollu ñëw nag ne waaw, man maa sàcc, waaye nag kenn du ci wax, nañ ma baal. Ñu baal la, nga ñëwaat sàccaat, ne nañ ma baal, ñu baal la, nga ñëwaat sàccaat. Loolu dina jeex ci réew mi. Ku yaakaar ni yor sa média mooy tax nga mën a chantage yi ñu daan def, suñ ñëwee régime bu toog ñu chantage ko di bind ci moom, gars yi gaaw leen woo jox leen, loolu jeex na fi.